Yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen di jot vidéo yi, di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer, incha Allah, da nga mën a abonné, nga xam ne lu ñëw ci rek nga jot ci.
Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk ñu seetaan ci Ali Imran TV, ñu seetaan ci jataay yi nga xam ne moo fi amee, duñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, ni leen ko Ali Imran TV di dige mooy incha Allah di fas yéene di yaatal luy yaatal jataay yi, di yokk lu koy yokk, di ko ànd ak yéen di benn liggéey boo xam ne bu nu ci Yàlla jàppale, jàppale leen ci, mën naa nekk lu nu amal njariñ nun ñi koy def, amal leen njariñ yéen ñi koy topp ak di ko seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew. Tabarakallahu, jot ngeen di am waxtaan yeeg jataay yi nga xam ne ñoo fi jaar. Tey dafa am benn jataay buñ bëgg a yokk ci jataay yooyu, bokk ci jataay yi nga xam ne man nga ne jataay yu munta ñàkk la. Jataay yu munta ñàkk la ndax dafa am ku ñu bëgg a jàng ak dundam, man ak yéen. Dundam gi yépp lañ bëgg a jàng, man ak yéen. Ndax boo ne xisasul ambiya, yonent yépp a ko bokk. Boo ne asiira, kenn ko moom. Moo tax ngay dégg xisasul ambiya, al ambiya wal mursaluuna, ñoom ñépp a ca bokk, moom sax ca la bokk. Waaye boo ne asiira annabawiya rek nga cay teg. Li ëpp ci borom xam-xam yi nun lañ koy définir. Mu di tomb boo xam ne borom xam-xam ya ci bitim réew, borom xam-xam yi ci biir réew mi, bind nañ ci ay bind yoo xam ne gëléem àttanu ko. Bind nañ ci bind yoo xam ne gëléem àttanu ko. Boo duggee ci téere yi bay wër téere yi siira yi, boo leen beroon mu bari. Waaye ku ci nekk nag ak na nga ci bindeek la nga ci bind. Ndax boroom xam-xam ñaari bu dee bind, gëm-gëmam day feeñ ci li muy bind. Moo tax léeg-léeg nga gis ku bind ci siira am côté bu mu ëppal li muy bind, gis ku bind ci siira ëppal beneen côté bi, mook tafsir dañoo xaw a niroo. Siira mi ñuy bëgg a waxtaane nag, ñu bari bind nañ ci. Waaye boo ñëw ci suñu réew mii, da nga xam ne boo nee siira, sa xel dana dem ci maam Cheikh Al Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu. Bind na ci benn téere bu mag bu mucc ayib bu tudd Xilaasu Zahab bi fii siirati xaylil arabi. Waaw, bind ko moom tam, yaatal ko lool, la tàmbalee fa mu ganee ak bam lu jiitu muy gane àdduna, ngeen baal ma sax, ba biñ ko dencee. Loolu li fi xew lépp bind na ko. Nee na ba mu des nag la newoon ca ña nekkoon ca Taif lañ jëfoon. Nee na moom loolu temps mooy ko muy nettali jëfi dof nun sax la ko binde. Laaqaa min as-sufaha maa laa afuhu bihi. Bind yooyu lañ bëgg a indi ci sunu jataay yii, jataay yi nga xam ne incha Allah moom lañ bëgg a tàmbali ak yéen ak équipe bi nga xam ne ñoo nekk ci Ali Imran TV, moo xam ñi ñëw di joxe xam-xam ak jàngale, moo xam suñu caméraman, suñu technicien yi nga xam ne macha Allah, du ñu noppalu guddi, du ñu noppalu bëccëg. Waaye nag ak jaamu Yàlla nun la mel. Jaamu Yàlla nit mën na koo def te du am li nit ñi defe ne ku ko def am ko. Lu tax? Parce que li Yàllay fay kuy defar nit du ko fay ku nit di defar. Li Yàllay fay kuy defar nit du ko fay kuy nit di defar. Te bi fi yonent bi di jóge, dafa am lu mu nu santoon nun ñii di wax.
Yéen ñiy seetaan, caméraman yi di guddeeg bëccëg ñu ne ci. Li ñu yonent bi santoon mooy balliqu anni walaw aaya. Ndeysaan. Na ngeen ma jottali lii may wax. Ñu ne ha, mu ne na ci ñëpp jot. Ñu ne ha, mu ne bu kenn xeeb li muy def nag. Walaw aaya, baatu walaw aaya mooy ku fexe woon ba jàng qul huwa allahu ahad, muy benn aaya, nga mokkal ko, dem wax ko nit, yonent bi dalay tàccoo ñaar loxo ne la liggéey bi liggéey nga ci. Lu tax? Alxuraan matul 700,000 aaya. Nee nañu 6000 la yu topp, waaye matul 7000. Bu fekkee 6000 la, boroom xam-xam yi nekk Sénégal yépp bu ko nekk joxee benn aaya, aaya yépp mat. Bu fekkee saar yu 313 saar la, 313 personnes bu ko nekk jàngalee aw saar mu mat. Moo tax bu kenn xeeb li nga ciy def, waaye bu kenn yéem li nga ciy def, ñépp ci war a jàpp nag ndax mu mat. Kon mbokk yi, seen jataay bi siira la bëgg a tudd. Siira nag, subhaanahu wa taala dafa baaxe jullit yi. Lu mu leen baaxe mooy ginnaaw siira dañuy soxla dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla daf noo baaxe ba liñ xam ci moom en tant que yonent, xamuñ ko ci benn yonent. Ah, waaw, waaw. Yàlla daf noo baaxe liñ xam ci moom sallallahu alayhi wa sallam, xamuñu ko ci benn yonent. Man mii di wax ak yéen de, xawma sama juróomi maam. Man mii di wax ak yéen, xawma sama juróomi maam. Du ci wàllug ndey, du ci wàllug baay nag. Te ku dem am na ñoo xam ne maa ngi ñoom ñoo ci bokk yem. Am na ñoo xam ne maa ngi ñoom ñoo ci bokk yem, xamuñu seen juróomi maam. Man de xawma ko. Xam naa ne daal sama yaay diwoo ko jur, diw mooma diwoo ko jur, waaye ca laa yem. Sama papa it xam naa ne diwoo ko jur, diw mooma diwoo ko jur, ca laa yem. Ndax ñun sunu maam mi jur sunu yaay, sunu baay, boo ko joppee ñetti maam rek dugg ci céeréer, céeréer ga. Ñetti maam rek nga dugg ci céeréer ga. Mu doon ay séeréer. Juuf lan sant, ngeen baal ma yéen séeréer yi. Lu am solo la. Bu dee sunu wàllu yaay, boo toppee tuuti daa dem Afe. Waaw, boo toppee tuuti daa dem Afe ca waa Afe ya. Waaw. Boo toppee tuuti dem Afe ca waa Afe ya. Kon damaa bëgg a wax rek ne sama juróomi maam xawma ko ci wàllu ndey, sama juróomi maam xawma ko ci wàllu baay. Te bër naa ci morom. Ñu bëgg nag jàng siira bi yonent bi nga xam ne Yàlla baaxee xeet wi, ñu xam li ñu war a xam ci moom lépp. Wax naa la, moom Cheikh El Hadj Malick daa tàmbalee lu jiitu ganek àddunaam, di ko topp ba denc ko. Moo tax kooku, li tax Yàlla def ko noonu mooy dañ ko war a xam. Ku ñu war a xam nag du réer. Lu gàtt-gàtt moom xam naa ni incha Allah dina ñëw ci bind yi. Man xam naa 13 maam ba 15 maam jàpp 20, moom xam naa ko ci. Te mokkal naa ko, mën naa koo tari. Su fi toogoon tey ma di ko tagg, ku neex a tagg la. Ndax suñu menn mbokkum daara mu nga ca Louga, RFI Mbaay la tudd. RFI Mbaay. Xaw ma nag lu indi baatu RFI ji, ndax RFI ab rajo la ca France, waaye daal RFI la tudd, sant Mbaay. RFI nee na tubaab bi ku xamoon ni maamam ku neex a tagg la ndax lim fi def. Nee na tubaab bi ku xamoon ni maamam ku neex a tagg la ndax lim fi def. Waaye yonent bi it ku teel a, ku neex a tagg la ndax moom dafay def. Ñu mën ne Abdoulaye baayam, Abdoulaye Abdul Mutalib ay baayam, Abdul Mutalib Hashim ay baayam, Hashim Abdou Manaf ay baayam, di ko topp ba ci àddunaan. Maam Cheikh El Hadj Malick dëpp leen wala taxaw leen. Kon kooku léppam lañ xam, incha Allah, mu di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni woon ci nun. Nu bëgg di am ak yéen bind yi di siira, mu di bind yi nga xam ne mooy dundam gi, min milaadihi wala qabla milaadihi ila yawmi rihlatihi ila rafiqi al aala.
Noonu lañ ko bëgg a toppee noog yéen, incha Allahu ngeen koy am xëy na ajjuma jot ci waxtu wi. Yàlla na Yàlla boole nu sàmm, yàlla na Yàlla boole nu aar, defal nu ci barke nag, defal leen ko ci. Waaye moo waxaat ko nag bala may jeexal, yii nuy def nii, sponsor yi nga xam ne service commercial daf leen di soxla, nañ ñëw fii ci Liberté 2 fi ñu enregistré, fekk fi villa 16 13, ñu laajte ñu dugal leen. Cheikh Dieng mooy toppatoo loolu, incha Allah. Yéen ñëpp ngeen ñëw ci. Bu ko defee Ali Imran TV mi ngi ci YouTube bi, waaye mu ngi yóotu, ndax YouTube mbirum yóotu la. Bu ko defee mu jot li muy yóotu, mën a jóge ci YouTube àgg ca la muy yóotu, mu gën a yaatu, te mooy benn télévision boo xam ne bii Ali Imran TV lay doon bopp. Fu ngeen mën a jàpp jàpp ko, incha Allah ngeen di am émission yi 24 sur 24. Jërë ngeen jëf bi ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci biir réew mi ak ci bitim réew. Lu jub ci wax ji sunu borom la, lu ci jubut du moom man mii la. Yàlla Yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen, def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen di jot vidéo yi, di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer, incha Allah da nga mën a abonné, nga xam ne lu ñëw ci rek nga jot ci.